Lépp lu lay indil njëriñ nga nekk ca. Lépp lu lay indil bànneex nga nekk ci. Waaye ma doon sëy ak góor ñu am ay doom, nga fase ma ba pare war maa xañ mbégte, duma ko nangul ku Yàlla bind. Nga bàyyee ma suñuy doom, du sa doom, du suma doom, suñ doom la. Daf ma xool ne yaay, xool la ne pap, nga génnee ci sa loxo. Daycare, gàddu, fay école, lépp man la. Mu màgg nga bëgg a jege. Wallahi doo jege doom jooju. Parce que way jur mooy ki tëddee woon ba sperme génn doom am ca. Waaye papa mooy ki jël responsibility. Man ku jëlut responsabilité ci sama doom doo papaam, waaye juram nga. Ma am far buy toppatoo xale bi sax, koo koy bàyyam ka yow. Waaye dangeen am benn naïveté bi nekk ci yéen, société bi di leen ko ngeen naan duma tàqale papa ak doom. Papa ak doom kenn mënut leen a tàqale. Waaye wayjur bu bon ak doom joo bëgg mu dem ëllëg, danga leen di tàqale. Te ma wax leen benn jikko bu bon bu nekk ci góor ñi. Am na ci yéen ñu ko seetluwut, am na ci yéen ñu ko xam. Góor boo tasee ak moom nga jël xale yi, wallaahi xale yi intéressé wuñ ko, waaye xam nga lu muy defam? Dafay wan xale yi ne daf leen bëgg ci liy yàq xale yi. Gis nga, boo leen yaree ci bu leen lekk suukar, moom daf leen di jëndal candy. Boo leen yaree ci teel leen a tëdd, mu yar leen ci bu leen teel a tëdd. Boo leen yaree ci bu leen laal iPad guddi, xam leen lu ngeen di seetaan, mu yombalal leen ko. Yow la bëgg a naqaral di yàqaale xale yi. Xale yi tamit, xale leen xamuñ dara, dañuy gis ne kii yaay la, kii papa la, ñu dem ci moom parce que lang leen di bañal di leen ko xañ ngir seen ëllëg, seen papa daf leen ko nangul. Ba pare nag di laaj sa doom ji ay information, mu ngi koy def fenkat. Who did your mom talk to? Ku sa yaay di waxal? Kañ la génnoon? Am na papa yuy dem ba jël photo jox seen doom ñuy record seen yaay. Wallahi wal kitaab bi mu ngi am. Sa doom bi nga nekkal ci kër gi, agent secret la, is a secret agent to your ex-husband. Am na jigéen ñu koy def nag seen doom, am na jigéen ñu koy def, di yónni seen doom ñuy gëstu seen papa, di yónni seen doom muy dugg seen téléphone papa di xam lan moo ci ne. Waaw, yow soo doon papa nga tàqali ko, lan ngay jëlee sa doom di yàq ay jikkoom parce que yow da nga mer? Lu waral loolu? Mu am góor ñu bon ñoo xam ne buñ tàqali ko yow ci njaboot gi leen lay sonnal. Da ngay gis nga nekk ak ñoom ci kër gi, duñ la laaj xale bi nu mu def, duñ la toppatoo, duñ la lijjanti. Doo génn di yóbbu sax doom ñu toppatoo ko bañ laaj la foo jëm, waaye bu tas amee ñu ne la suma doom. Parce que ci doom ji leen la mënee jotee téléphone di la naqaral, ci doom ji leen la mën a jotee téléphone di la méttital. Droit bi ñu am ci doom ji leen mën a abuser pour di la gën a traumatiser. Ndax góori Gambie ak góori Sénégal, fekk nekkuñ di la toroxal émotionnellement, fekk nekkuñ di la toroxal psychologiquement, ñoom seen xol du sedd. Bañ nañ ko ba boo estati woon reetaan sax ci guddi googu, den lay woo di la saagande, naan la caga nga, da nga bëggoon a tas pour cagatu. Waaye estati reetaan ak cagatu lu leen boole? Estati reetaan ak cagatu lan moo leen boole? Góoru Sénégal ak góoru Gambie, li ñu gën a bañ mooy ñu tàggoog yow nga gën a rafet wala nga jot ku leen ëpp alal. Buñ mënta dem sëriñ, dinañ la jéem a xas yàq la. Buñ ko mënut, dinañ mën a dugg ci njaboot gi ba tàqale la ak sa doom. Ba pare nag jouer innocent, dañuy def li ñuy def ba pare dem ci mairie. Moom de sëyam bi moo ko gënal doomam ji. Xale bi dama koy wax mu ne day namm yaayam. Lu sëyoon? Lu sëyoon? Dafa namm yaayam, yaayam la, du sa affaire. Yow toppatool sa doom en tant que papa rek.
Dama ngeen xam ne bokk na ci pala classe ak personnalité, boo tàqalikook nit, bul xam mu ngi dund wala mu ngi dee. Sauf que nit ki nekk nit, nga nekk nit, ngeen xam ne Yàlla moo leen boole woon, sëy la tas na, ku nekk maslaa. Waaye iñaan ak soxor ak waxante lu bon bu ci waree am, man dama lay kàbbar ñeenti ràkk, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, comme ni ñuy jullee niw. Pare naa ci. Man fan yii dama doon waxtaan ak suma meilleure amie, ma koy nettali suma jabar ju ma takkoon, waaye fàtte naa tur bi. Billaahi kafuma, du wax ni ci biir waxtaan bi la tur bi ñëwaatee si man. Jabar joo xam ne maa ko ngoro takk ko, maanaam liggéey naa suma xol beeg suma xel bi, fàtte ko ba fàtte turam. Dencuma numéro ku ko xam, dencuma numéro, dencuma numéro. Aw ma fullee ko ñeenti ràkka, bàyyee ko boppam, ñaanal ko nag mu am jàmm, mu am ku ma gën, yéene ko dund bi gën bi mu doon dund ak man, ndax àdduna amul benn solo. Donald Trump xeex na ba nekk président Amérique te yàqalut ma suma àndalaa buri bi. Tey la àndalaa buri gën a baax, nekk garab goo xam ne dafay faj hémorroïde interne, faj hémorroïde externe. Boo taxawalul mu dimbale la nga gaaw a taxawal, mu am njëriñ. Ku ko def gis ko, ñëpp di ko daw di wër ba muy manqué. Pour am ci àndalaa buri bi, numéro bi naa la ko jox ci anglais ñaari yoon, jox la ko ci français ñaari yoon, ndax dama bëgg a yàkkamti loolu, continuer la ma doon waxtaan. Numéro bi ngay amee àndalaa buri mooy 77, nga teg ci 372, def 96, dolli beneen 96. Loolu mooy lan? 77, nga def 372, def 96 ñaari yoon. Prix bi 25 000. Mën nga koo naan 10 fois. Boo ko naanee vendredi ba dimanche soxlaatoo ko, waroo koo naan lu ëpp ñaari yoon ci semaine bi. Lan mooy nombre bi in English? Da ngay def +221, then nga def 77, nga teg ci 285, def 38 38. Da ngay def 77, nga def 285, def 38 38. Loolu mooy nombre bi. Léegi da ngeen di xool ci Mia Guissé ne malgré tout, bët bu set ñu ne ko caga nga, bët bu set ñu ne kii ko tëddee, kële ko tëddee, kii ko takk, ko takkut ko. Waaye ak loolu yépp, musique mu ngay dem ci kaw, mu ngay inauguré ay kër, di yóbbu ndeyam Màkka, di inauguré ay oto, yaram bi di gën a rafet, di gën a baax, muy gën a sol lu cher. Because communauté Sénégal dafa irrelevant. Bul xaar seen validation. Société sénégalaise, bul xaar seen validation. Xoolal tey ku mel ni Maam Ndiaye, ndox la doon jaay ci mbedd wi, dem ba takk or yu ëpp 100 millions boo xam ne donnut ko, lebut ko, moo ko moomal boppam. Te ba muy wax ba tey ñu ngi ko daan bul catu sa bopp, bul catu sa bopp. Ba tey mu ngi dem te dafay gën a dem ci kanam. Xool leen ci moom, bët bu set su xëyee ak million mi ak dërëmam mi, mu ngi teg diwam yi nga xam ne moo ko yëkkati, mu nekk ci di jaay, di ci wax, di jaay, commandé, muy livré, ba wàcc jot mu tëj laay fa. Gis ngeen, jël leen exemple. Man mii ngeen jàkkaar lool di ma seetaan, lan ngeen déggut ci man? Léeg-léeg nga toog sa nit na la: "Yow noo mën a xaritoo ku mel ni Cheikh Ahmed?" Te wallaay soo ko laajee mës na laa gis, mu ne la: "Déedéet, mosuma ko gis, dama koy seetaan rek." Léeg-léeg ma bëgg a takk jabar, nit koo xam ne musut maa gis na ko: "Yow yaay sëy ak kii." Am naa jabar, Dama koy waxaat, dama koy répéter. Ay Gambien dem ci suma jabar ne ko kii nga sëyal moo gën a bon sa jëkkër ju njëkk. Wax ko lu nekk ci man. Ñi ko def yépp tama xam leen, Gambien leen. Bi mooy ñaari yoon ma koy wax ci live bi, mais seen tontu ñëwagul. Du lu may tontu. Tontu bi after 5 years la. Man mii ngeen jàkkaarloo, ñaata yoon la nit ñi wax ne pare na ci, pare na ci, pare na ci? Waaye da nga bëgg a xam lan moo tax ba tey ma toog nii. Bés bu Yàlla sàkk, bés bu Yàlla sàkk, dinaa dundal suma xol bi ci jaamu Yàlla ak tudd Yàlla. Dinaa dundal suma xel mi ci xam lu ma xamutoon. Dinaa dundal suma ruux ci xaatir Yàlla. Te saa yu ma amee opportunité liggéey lu lew, dinaa ko def ngir amal suma bopp. Moo tax along the way, nit bañoon na ma di ma saaga ndey démb, tey mu ngi toog ci live bi, ku ma saaga mu fayu. Génnuma di jooy, yuuxuwuma, sàkkuwuma ndimbal, dama nekk rek ci li ma war a nekk. Keroog ba ma waxee la may wax te muy dëgg, ñu génnee ma Sénégal, ma daw ñëw Amérique, dañ ne génn na, pare na Sénégal, pare na fi, pare na fi. Man maay kii duggaat Sénégal te tiga du toj. Waaye ci diggante bi, bi ma ñëwee Amérique muy suma second chance ci àddina, dama toogaat xoolaat suma bopp. Ma ne rythme ba ma doon demee Sénégal, mënuma koo demee fii. Awma xarit Amérique, dew ma, ñëwuma. Dem jàngi. Ñaata nit a nekk Amérique 20 ans, anglais bu baax mënuñ koo bind? Ba tey ñu ngi ci salon yi di liggéey, ñu ngi ci garage yi di liggéey, ñu ngi ci hôtel yi di fobere, ñu ngi ci home care yi di toppatoo tubaab yi. Nanguwuñoo jàng, bugguñoo am higher education. Réew moo xam ne amut sa yaay, amut sa papa, amut liggéey ndey, amut sëriñ diw, jàng moo la fiy may dara. Jàngal wala nga establish sa business bopp. Su dul loolu, da ngay liggéey ba màggat, ba am doom yu mag ci réew mi, soo tëddee sa bil si taxaw. Foog nga liggéey. Moo tax mère yi am jom, paa yi am jom. Da ngay mbëkkanteeg mère yi fajar ñuy liggéey. Amérique amul xaar kenn. Te da ngay gis ku jur doom ba ñu màgg ne léng, mu jox leen the best education, the best support he could do, the best support she could do, ba pare di liggéey ndoor ak ñoom. Da ngay liggéey, sa doom liggéey, sa jabar liggéey, ngeen dajee ci kër gi. Ma dem jàngi, am suma high school diploma, dem jàngi suma degree, suma àndalaa buri bi nga xam ne moom laa gëm, ma registré ko di ko jaay ci réew mi. Média bi ma Yàlla may, nga xam ne bu ma taalee lu mu gàtt gàtt 1000 personnes toog, ma seet nu ma ko commercialiser envers suma média bi, fa lay organiser suma event muy dox, doo fay publicité, dimbalante ak nit ñi. Ñu ci bari tey, démb den doon toog ci ay live di saaga sa ndey, di saaga sa baay, tey duñ la saaga parce que dañoo jàppoon ne seen rival nga wala politique leen boole wala nangam. Léegi yaa ngi ca leneen, ñu ngi ca leneen. Li ma indi fii tey, li ma indi fii ma toll nii, mooy nekk ci la ma war a nekk, gëm ko te ne ci. Bu leen jooyal kenn, bu leen ut validation ni kenn. Man utuma validation ni kenn. Bés bu ma defee lu la neexul nga toog wax nangam nangam nangam, duma la faale. Yow déglu ma bu baax, sa xel mi moo ko nangu wut, sa feeling moo mer, mu naqari la, nga bëgg ma changer ko pour lan? I do what makes me feel good. Ba tey danga naan diw suma sëriñ la, ñu naan la yow sa sëriñi saay saay, sa sëriñi caga boobu. Duma ci am benn problème. Li may wax, ku dul saay-saay boo ñëwee mënoo maa dégg.
Saay-saay rek moo mën a xam waxi saay-saay. Waaye ku dul caga, bu ma waxee mënoo dégg waxi caga yi. Waa caga bu taxaw na ma caga nga, lan mooy problème bi? Yow noppi caga nga am, ma am làmmiñi caga, ma wax waxi caga, nga dégg waxi caga, nga ne man caga la. Moo tax du ma mer. Suma niveau maturité moo ma dul permettre ma mer. Mu leer ma ne yow bandi nga, man bandi la. Ma toog ci live di wax waxi bandi, yow nga déglu waxi bandi ba xam ne bandi la, nga pare nga ne man bandi la. Ma ne la luy problème bi? Moo tax tasee naa ak nit Washington fii ci màggal, mu wax ba pare, ma ne ko père, mu ne waa, ma ne ko yaa tey. Ñu dellu ginnaaw, ma ne ko xam nga ne paa bi li muy wax yépp ci moom la ne. Man fii ma toog nii, nit ku baax, ku sincère, ku ne lu baax rek ngay gis ci man. Xanaa xamoo am na ku may xool, dafay laaj lan moo tax nit ñi ñu ne kii dafa bon, fuñ ko teg, kooku dafa baax. Ki bon mooy gis ci man lu bon, caga bi mooy gis ci man waxi caga, bandi bi mooy gis ci man waxi bandi, saay-saay bi képp moo mën a gis ci man waxi saay-saay. Waaye nit ku jub te dëggu, bëgg Yàlla te màndu, mënoo gis ci man lu mooy Yàlla. Waaye Yàlla mooy zaahiru, dafa feeñ ba nëbbu. Yàlla dafa feeñ ci man ba nëbbatu ci man, ba boo xoolut Yàlla doo ko gis ci man. Léegi nag mentalité boobu laa am ci mbir yi, moo tax ma noppalu, dara safuma. Dara safuma ci. Nit ki su lay xas, fam toll ci yow lay waxee. Su lay contre, nam la muy yëg ci yow la lay contrer. Lu tax kon ngeen bëgg a bàyyi Sénégalais yi ak Gambien yi di leen jox validation? Lan moo tax? Su ma tasee suma sëy bi, société bi pour lan? Société bi ñooy tëdd guddi, ñu leen di tëddee. Société bi la seen jëkkër infidèle. Société bi la ñuy ñàkk a jox dépasse wala yow? Mënul nekk. Gis ngeen, Jama Jàllo wax na ko, it takes one to know another. Mu ne nit ki da ngay bon xam ku bon, da ngay doon cagga ba pare xam ku cagga, da ngay doon saay-saay ba pare xam ku doon saay-saay. Su ma leen waxee mbon gi xew Sénégal ak Gambie, da ngeen naan amu ci. Te ñooñu di ko def ñooy génn ci biti di la juger yow. Da ngay def sa vidéo, nit ñëw na la xalaatal ñetti fani bàmmeel. Waaw, moom mënut a xalaat ñetti fani bàmmeel moom. Moom mënul xalaat ñetti fani bàmmeel. Lu tax moom mu lay xalaat doon ñetti fani bàmmeel? Nit day ñëw ne kii ana mbokkam mi, xanaa moom amul mbokk. Yow ana say mbokk ba ngay dem ci vidéo bu jàmbur di commentaire? Man su, do you wanna understand lan moo tax su ma nit waxee dara du ma métti? Ngeen foog ne dama dëgër, dëgëruma de. Li ngeen di yëg laay yëg, dama am xam-xam rek. Damay toog nii di la seetaan, nga ñëw ne ma ana sa njaboot, man tam ma ne ana sa njaboot yow. Parce que boo taloon sa njaboot doo dem di ma seetaani TikTok bay commentaire naan ana njabootam. Léegi nag société bi dañ naan noo bàyyil nit ñaa ngi wax lii, moytul nit ñi, nangam nangam nangam. Man ban nit? Ban nit laay moytu? Kan? Li ma gën a soof nag, nit ñi dañ lay taf ci live di la saaga, ñu naan baal leen ko, wàccee leen seex bi, teggi leen ko. Man de ku dem ci live di ma ñaanal naan ma neen ma teggeeg neen ma nangam, Yàlla na la Yàlla toroxal. Pour la teggi ma, pour tafuñ ma di su ma photo leen taf. Photo bi du man. Man maay taalibeeb Seexu Tijaan bi ko bëgg ci suma xol bi te muy dëgg. Tafuñ ma, photo lañu taf. Mu ngi mel ni tey ñu dessiné woon yonantu taf ko, saagum yonantu bi. Man munuñ maa taf. Munuñ maa taf, munuñ maa wax dara. Moo tax man, wallaahi tallaahi, site internet yi gën a mag Sénégal, man mi maa leen moom. Te ñaari nit rekk a ko xam ci àddina. Maa daan bind lu ñuy wax ci man, Commentaire bu ma neex mën naa ko supprimer te duma ko supprimer. Duma ko supprimer. Dama ne ngeen nekk ay nit te bàyyi nit ñi. Xoola, démb dama romb benn dagg benn live kat, mu ne bu leen fale live kat diw, ndax moom mënut lu mooy taf leen wax leen, du leen taq fen. Ci biir wax ji mu ne wala yéen da ngeen bëgg sama taf leen di leen wax lu bon, xaaral ma taf leen. Yaa ngi encouragé nit ñi di leen wan ne taf wàññiwul dara, nga ne yow da nga leen di taf. Maanaam ki gën a faible xel mooy live kat. Gis nga nit ku vide mooy mën a toog live, tooñuñ la ngay tooñ. Man moom ku ma tooñ ba su may dee, bis bu niw mënee wax soo ma tooñee su biir niw bi ma jug fay. Mais toog rek di tafi nit di saaga, ku vide rek moo ko mën. Ma wax la dara léegi, man tey su ma tafoon yaa Seydi seen bi nekk raale, ma taf ko fii di ko saaga ba ngoon, ma bàyyi ko, dafay tax du lekk, dafay tax paycheck am bi duñ ko ko fay, dafay tax jëkkëram du ko nopp. I mean, what's the problem? Li ma gën a soof na mooy nit ñi seen bopp ña ko doon seetaan ñooy ñëw naan la: "Seex bi, doo bàyyi coow li, seex bi, déggoo lii, xanaa déggoo nangam." Man boo ma ko waxee ma bloqué la, boo ma ko waxee ma bloqué la, parce que nit ñi dañoo mën a fen, dañuy ñëw di la fenal. Au lieu que ñu fenal la, dañuy mel ni ku la yëg: "Ay yow seex bi, wàññil coow li, waa loo jotee ak diw?" Xoolal ngay expliquer, mu ne man kay dégg naa mu ne nangam, kooku daf la bëggoon a fenal si, xamut fu muy jaar. Man doo ma partagé, doo ma yëgal, doo ma wax. Ngir Yàlla, su ngeen bëggee dund seen dund normal te mu neex, bu leen xaar validation nit ñi. Yéen da ngeen sonn de. Bu ma defee lii, nit ñi dañuy wax nangam, suñu waxee nangam nangam nangam. Man su ma toogee semaine kenn waxut ci man, damay tiit. Foog ma dem créer dara, foog ma créer ji dara, wala ma woo suma benn waaju xaw a siiw, jox ko benn 100 000, na ko yëngalal, waxal lii, defal lii, ma toog di seetaan mel ni du man. Parce que nit ñi feeg ñu ngi wax ci yow, Yàlla ngi lay jéggal sa bàkkaar, di leen jox sa tiyaab. Xaddis bu wér la. Waaye déglu nit ñi di la critiquer, ngay xool ay commentaire, da ngay xam fan nga toll, nga xam lan ngay yokk. Xanaa xamu leen ne man ci benn télé laa déggee benn waay mu ne Cheikh Ahmed Cissé, ni ngeen koy gis ni amul benn diplôme, jàngul. Ma ne ah, jàngul de fen la, waaye amul diplôme moom dëgg la. Keroog laa fas yéene ci suma xol bi ne dinaa am diplôme, te ci université yi gën a mag Amérique laa koy am, ba kenn dootuma ko xas xase. Maanaam xaste loolu lay jëriñ, xaste bu ko mer, da ngay déglu li la nit ki di xas. Moo tax man sooy wax dama naan tekk di la déglu. Wallahi, même bu may xuloo ak yow, soo ma waxee dëgg dama koy nangu, dama koy nangu. Dëgg méttiwut, dëgg yàqul xarit, yàqul ànd. Lépp loo ma wax mu doon dëgg, wallahi I will accept it. Maa toog nii di seetaan Wal Fajiri la, nit ki ko wax xam naa ko, maa ngi ak vidéo bi, waxuma ko dara. Ma ne wax na dëgg, wax dëgg Yàlla, jànguma moom dafay fen, waaye awma diplôme, wax na dëgg. Te léegi nit ñi xam-xam ci diplôme leen koy mesurer. Moo tax ñu naan Xalifa Badara Gajaga amul xam-xam parce que amul BFEM. Moo tax ku am doctorat ñu ne la docteur diw, professeur nga. Te leer na leen leer Yàlla ne professeur yu gën a mag ci Sénégal, buñ toogee damay toog, bu ñu waxee damay wax. Lu ñu leen laaj ñu am ca tontu, am naa ci tontu, waaye kenn du ma wax professeur parce que dew ma ci academic school bu ñu reconnaître ne man professeur la. Waaye am naa seen xam-xam, am naa seen éloquence, am naa seen communication, mais nag doonuma professeur. Moo tax ki ma bañ danaan am na xam-xam teg ci, waaye dafa caga, saay-saay, bandi, réew, soof, vulgaire.
Faaw nga teg ci dara. Li ma ci gën a neex rek mooy xam-xam bi nga nangu. Donnu ma ko de, foruma ko, dama ko ñaq jàng ko. Nga dem ba jéppi ma, bañ ma ba mënoo koo bañ a wax. Maanaam réew mi dem naa ba mënatoo wax ne amul xam-xam. Loolu moom supprimé naa ko moom. Amul xam-xam, kenn ñemeetu koo wax. Yenn saa yi sa nit waxee ko anam bu reetaan, danaan kii dafa neex làmmiñ rek, dafa neex làmmiñ, naan dafa fasa, dafa éloquent rek, waaye amul xam-xam. Ma ne alhamdulilah. Yonent Yàlla Moussa de moom la Yàlla yónni woon, waaye Haarona éloquence a tax ñu yónnee ko, waaw, ngir communication. Donc daf lay bañ ba bu la xasee it ma ngi lay tagg te du ko yëg. Suma njaxas bii ak suma caaya bii ma sol nii, Omar Seck, séeri Maguette Seck, Maryland, moo ma ko jox àddiyee Serigne Touba Mbacké. Na ma cheikh bi, ma ne ko waa, mu ne ma solal, boole kook montor bu cher. Njaxas bi moom suma ñawkat ñaw ko. Léegi nag bu ko defee, suma benn taalibe bi nee na ma: "Sëñ bi, dangaa tëmbal." Yàlla baax na. Su ko defee, suma anniversaire bi nag, na ngeen ko waajal, 23 janvier la. 23 janvier ci laay am 65 ans. Bu leen neexee mën naa wàññi ati, waaye na ngeen waajal suma anniversaire. Man cadeau li ma ci bëgg mooy verre yu baax, montre ak parfum. Ku may jox cadeau na ma jox loolu. Suma anniversaire 23 janvier ci laay am 65 ans. Yéen ñi bëgg a joxe cadeau, bu ngeen ma laajee suma adresse, ma yónnee leen, ngeen jëndal ma verre yu baax. Yaa ngi dégg? Ak montre bu cher ak parfum yu cher. Koo xam ne nag sa xol bëgg na, waaye li nga am bariwul, baal ma rek, bu ko indi, parce que danga ciy sonn yónnee bi te duma ko jël. Maanaam bu dee parfum dama koy may, bu dee montre duma ko takk, bu dee verre duma ko takk. 23rd January will be my birthday. I will be celebrating approximately my 65 years old anniversary. 23rd of January ci laay celebrate my birthday, my maybe 65th birthday, inshallah. Yéen ñiy bind ay at, gisuma ko, suma bëti neexu, dama takk verre, mënumaa gis. Waaye xam naa ne mànduwu leen ci ati jàmbur. Waaye yéen mànduwu leen, yéen ñi koy bind yëpp gisuma ko. Ñu waajal anniversaire bi, janvier la. Waa kii nee na ma you look young. Ah, 65 ma mel nii, lekk bee baax rek ak dund bi. Man suma taaw bi léegi léegi nii, bu fekkoon nangu naa ko, suma taaw bi bu doon nangu naa ko bi mu juddoo, ma accepté ko, konoon léegi ci ñaata at lay war a toll? Suma taaw bi war na am 38 years di dem 39. Mais kooku dama ko bañoon. Suma taaw boobu moom dama bañoon, dama ne du man. Waaw, man surtout Lat Sukaabe ak Andala Buri la. Damay jël rakk, jël mag. Man jëlkat la, jëlkat bu mag la. Ah, jëlkat la. Waaw, ki ma njëkk a jël mu am doom, bu ma ko nangu woon, konoon heure bi seen morom la. Mu ngi ci 38 years di dem 39. Kooku mooy suma première, mais dama ko boobu dama bañ, dama ne du man. Léegi yéen jigéen ñi, da ngeen di def seen demande yi, di ma laaj question, ma di leen tontu. Yéen ñi nga xam ne cofeel rek ngeen am ci man, jërë ngeen jëf, man it sopp naa leen. Waaye jaruta yéeg di yégal cofeel gi, bëgg naa leen. Lii live la, 2 heures de temps la, li ci des léegi 50 minutes la. Indi ay question yu pertinent, indi ay laajte ma tontu, moo gën a am solo. Luy sa numéro, géej na laa gis, laay topp ak sa njaxas bi rafet naag, danga boo danga jantal, loolu yëpp xam naa ko. Yéen ñi ma nopp maa leen raw, yéen ñi ma bëgg maa leen raw. Waaye dama bëgg rek ngeen may ma live bi muy gaaw quoi, parce que dafa am ñoo xam ne duñ may mën a jot. Léegi live bi soo gisee du may mën a yëg, bëgg a yëgal nit, mooy benn bruit bi dafay bëri. Ñaareel ba, nit day def demande ba ci kaw naan looy waxtaanee.
Sëñ bi, danga maa neex, man de defuma dara, dama laa bëgg rek, yow daal sopp neen la. Du loolu, loolu demul. Lii minute la, man bu jotee damay wàcc dem. Minute yi neen ko sakkanal ci kiy seetaan, du réccu lu tax mu ñëw fi. Amuloo dara loo wax, danga cofeel rek la, bind ko ci ron rek. Beneen bi, man dama leen respecté ba sañse lu rafet, sol sumay verre yu cher, toog ngeen la. Waaye sooy dugg live, demal nga nekk fu amul bruit, nga respecté ña lay déglu, def demande, wax farata, mu jeex, nga wàcc. Loolu is very important. Waaye da ngay toog ci biir bruit, def demande, sa fàtte ko, xay jël neen ma di sëñ bi, man de ni ma la bëggee. Loolu du respecté sa bopp, du respecté ki nga ne moom nga bëgg, du respecté ñi ci suuf. Waaw, su ma wax nag neexut, waaye dëgg la. 2 waxtu kuy dem toog connecté ko ni internet chéré ngay seetaan, dafa doon 2 waxtu yu neex, yu am solo, yooyu jëlee éducation. Su ngeen di def demande, bu leen nekk fu bari bruit, concentré leen, am leen lu ngeen war a wax. Su ngeen ko amee ngeen ñëw, su ngeen ko amul ngeen toog xaar. Su may modérateur, santuma kenn jëlal ma, bugguma it kenn jëlal ma. Man mën naa jëlal suma bopp. Leer na di? Ok, su leeree rek baax na. Ñaalo naa ko def.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ziar bu baax.
Delloo ziar.
Amoon benn question rek.
Waaw.
Waaw, ma doon laaj. Comme par exemple li ñuy comme góor su amee ñaari soxna, daf leen war a tolloole si côté bépp daal, si jox-jox, si maanaam lépp lu muy séddale mu yamalee nag yu demee noonu.
Waaw.
Mais ma am comme cas bu particulier boo xamante ne mën naa ni comme par exemple ku góor ki du ko defee noonu, mais day def comme par exemple ku si am soxla rek ne ko lii laa bëgg, mu nekk ci li nga soxla, mais pas mu koy tollale comme niñ koy waxee. Loolu laa bëggoon xam exact, maanaam lu si lan la si l'islam attewo quoi, parce que dañuy wax ni danga leen war a yemale, ñu tolloo côte à côte, affaire yooyu noonu.
Yow.
Mais si li Ah.
Ah. Non, ah, baal ma.
Ma ne ñu ni comme par exemple soo yoree ñaari soxna.
Si si, non, comprendre naa, leer na, dama foogoon.
Comprendre nga question bi, mais waaw, léegi le problème en est que maanaam ki mu concerné moom day def comme su ko aawo bi ñaanee temps mu jox ko lool noonu, su ñaareel bi amee soxla demee noonu mu defee ko noonu, mais comme nañu waxee égalité bi respecté wu ko noonu daal genre.
Ok.
Foofu laay waxee.
Piis yi may joxe, est-ce que utal nga ci sa doom ji?
Comprendre ma.
Piis yi may joxe, est-ce que utal nga ci sa doom ji?
Déedéet, déedéet, wutalaguma ko si.
Wàcca. Ndeysaan, maa ngi koy gërëm. Yal na Yàlla màggal sa doom, defal ko jàmm, may ko barke. Maanaam l'islam dégg-dégg la laaj, nekkut ni nga ko déggee rekk la. Suñu waxee tollale, tollale weesuwul. Xam nga tollale mënul nekk, equality mënul nekk, equity moo am. Tey buñ doon seetaan dara, ma bëgg nga gis nga gàtt, ma tegal la benn siis, ma ne non, dama war a tollale sumay doom. Siis bi ma la tegal, njool bi mooy gis, waaye yow doo gis. Tollale mënul am, yemale moo mën a am. Léegi jëkkër ji kay màndu weesuwul, bu aaw bi laajee 10 000, 10 000 lay soxlaam nga may ko ko. Siit bi laajte 5000, 5000 lay soxlaam nga may ko ko. Loolooy tollale dëgg nag, loolooy lislaam. Parce que ñaari jabar lañ neen dem ci kaw lal bi, jigéen ji moom benn daanu doy na ko, 5 minutes mu daanu. Këlee 40 minutes moo koy daane, ñaari daanu la bëgg. Waaw, boo leen war a tollale, 40 minutes ngay jox kii lor ko, wala 5 minutes ngay jox kii lor ko. Kon there can't be equality, but there can be equity. Tollale mënul nekk, waaye yemale mën na nekk. Loolooy lislaam. Loolooy lislaam. Kon jëkkër ji la mu nekkee lu baax la, la muy def noonu la ko war a defee. Léegi nag dama xamul ban jabar moo ci am problème.
Kii laaj lu bari moo am problème wala kii laaj lu tuuti? Kii laaj lu bari warul am problème parce que lam soxla la laajte. Kii laajte lu tuuti warul am problème parce que lam soxla la laajte. Dinaa ko comprendre nag psychologiquement, jigéen dafay fiir. Di nga laaj benn 10 000, sa xarit, sa wujj laaj oto, ñu jox ko oto, nga jàpp ne den la ko gën a rek. Moom moo bëgg oto, laajte oto. Yow laajal li nga bëgg. Te jëkkër jooju jëkkër ju baax la, Yàlla na ko Yàlla fay. Gisuma daal fu mu defee faute, wax dëgg Yàlla. Waaw, si ni ma déggee question bi. You see, lii laa doon wax. Respecté leen nit ñi. Bu ngeen di def demande, nekk fa amul bruit, ma jël ko muy sonnal noppi nit ñi. Xam nga lii neexut, te soo waxee ñu ne da nga ñàkk kersa. Sëñ bi moom dafa mën a rusloo nit, waaye yaa ngi seetaan nit ki wax na la ba mu leer, nga dégg ko, def lu la neex. Suñ la ko waxee ñu ne nit ki dafa ñàkk kersa. Dëgg la, dama ñàkk kersa, waaye yow da nga ñàkk, yow da nga mbaame, mbaamu xaraam nga. Loolu baaxul waaye. Ah, góor ñi, génne leen seen demande yi, s'il te plaît. Live bi góor du fi dugg. Góor ñi, ngeen baal ma, fii góor du fi dugg. Da ngeen di dem wala ngeen toog ci suuf di tapoter si kaw mu neex leen. Ah, bu leen neexul ngeen génn ndànk dem.
Cheikh Ahmed, nakam?
Maa ngi fine, how about you?
Thank you. Ma ne dama la bëgg a laajte, góor boo xamante ne dang dee threaten sa jabar ne dama lay rey, lan la war a def?
Yow la ñuy threaten wala sa xarit?
Suma xarit la ñoo threaten, naan ko dama lay rey, di enu ay paaka ne daf koy jam.
Léegi su enoo paaka, what happened?
Ah, nit ñaa ko lifin, nit ñaa ko lii, naka la tuddaati, nit ñee leen separate, mu ne foog mu rey ko daal.
Ok, moom nag ku dégg anglais la, ndeysaan. Nee na ko how about you, mu ne ma thank you. Loolu ku déggul anglais mënoo ko. Xadi Sow nag, yow ku sew nga, maa ngi la gis ngay ree. Am nañu mbiita mbaañ ne dañuy ree te xamuñ sa fu erreur bi nekk. Cheikh Ahmed, na nga def? I'm fine, how about you? Thank you. Lady J, to answer your question, nga ne you have a friend koo xam ne jëkkëram daf koy traité, di naan ko dama lay rey, di téye paaka. Ñett rek moo mën a am. Mu am problème ci bopp bi, wala mu doon narcissiste bu koy tiital, wala mu doon ku agressif naturellement. Ki am problème ci bopp den koy faj, kenn du sëy ak moom. Narcissiste den koy moytu, kenn du nekk ak moom. Moo lay rey ba pare dëj la jàll nit ñi. Ki nga xam ne dafa agressif it wóorut. Waxal sa xarit bi na daw ca ba muy ami tànk, te bu mu daw yem ci de, na ko yóbbu police, na dem court, na taxaw ci lim war a taxaw, parce que jigéen dafa néew doole, te jigéen fa muy tooñee doo ko xam, fa ngay juumee doo ko xam. Te koo xam ne saa yu meree xalaatut waxtaan, xalaatut raay, xalaatut neexle, di worst worst mooy mbéj sa xalaatut ko. Moom paaka lay jël, rendi lay xalaat. Képp ku mus a nekk ak nit mu rey la, yàgg na laa wax dama lay rey. Maanaam olof moom miin dama lay rey di ko def caaxaan. Dinaa la rey, dinaa la rey, dama lay rey, dama lay rey, soo moytuwul ma rey la. Koo fi gis mu rey nit, yàgg naa wax dafay rey lu ci bari, parce que rey nit ci xol lay nekk. Su dul loolu, accident rek a mën a tax nga rey nit. Waaye reykati nit dëgg da daan wax dama lay rey, dama lay jamat jamat, di ko waxtaanee. Gis nga, xol bi mooy communiquer, làmmiñ duy wax. Xol bi mooy jàpp rey nit, mu koy waxantoo: dinaa la rey, man dinaa musa rey nit, dama lay rey da. Loolu du caaxaan. Na tas sëy bi, na tàqalikoog waa ji, na dem ci tribunal. Loolu laa koy digala. Bu fa toogee bañ rey ko, moom mooy ñàkk bakkanam. Man suma benn bakkan bii duma ko jox kenn, maa ko joxewul. Amina Si, bu yeboo nga wàccee sa demande, duma la jël ndax yow respecté woo ñiy seetaan. Wax naa bu leen def loolu.
Toog leen nga dégg ma ba mu neex la yéeg fii nii, indi fi benn demande ba indi fi bruit. Yaa nekk nii. Yow Amina Simi, yow laay wax, jëluma la ci live, wàccal. Bu dee suma taalibe nga, taalibe bu réew nga. Wax naa leen bu leen fi indi bruit, nga dem indi fi bruit ci suuf. Sa demande na wàcc laa wax, jëluma la. Jabaate ba bëgga dee, ñu jël la nga dem indi bruit bi. Acca, génnee ko. Duma jël te boo nga taxaw foofu ba suba doo fi dugg. Salaamaaleykum. Wuy sama suma taalibe ba dem na. Luppe bi garaaw na nag, dama defar ba pare naan ko salaamaaleykum rek mu ne va dem. Kii ku ñàkk kersa la. Yàlla nañu Yàlla at. Yow Amina Si, jarul jàpp ci, duma la jël. Wala yow doo dégg. Jëluma la. Cey, jigéen ñi nag bari ngeen fii. Ida, na nga def? How you doing? Badiane Secka, how are you? Mbës Sebor, suba ñooy laay fandoor incha Allah, maag yow suma xarit bi. Yow bu subaa incha Allah. Ñun ñaar ñooy laay fandoor. Fatou Sonko kaay. Ibrahima Seck, doo génn suma live bi, jëluma la, nga toog rek di xoole. Sonko, na nga def?
Allo, kan mba dama yegg see Ahmed.
Waaw.
Ma doom ji dama doon tapote ma yéeg.
Ndeysaan yaay.
Baal ma, maa ngi jéggalu ma.
Wax nga dëgg.
Wallaay man sa bàjjen laa waaw, ñu ngi dëkk Bundung, sori waatew ma Alaaji Malik, sa baay bu sell bu tedda bi. Man rakku Joko Faatu laa Bojang.
Yow suma bàjjen nga.
Waaw, moo tax ma ne la sama doom ji, parce que sama mag bàjjen nga koy woowee. Man yaay ñoom mami dan sora.
Waaye xam nga ne mami Takku dena bi ko Boubacar takkee ba tey joxul ma takku dena.
Seen rakku yaay la. Daf la ko war a jox nag, daf la ko war a jox parce que nee na ma dangay wax ak moom saa su ne.
Wax naa ko ba
Léegoo lee da ngeen di wax. Ay waay, maa ngi jéggalu, dama la doon tapoteel. Ana sa baay bu baax bi, ndeysaan, ba may sëy mu ñaanal ma, moo indi kaamil wàcceel ma, ba léegi maa ngi ci sama néegu sëy bi.
Ndeysaan, yow
Di ko ñaanal gudd fan rek, Alaaji Malick.
Jërëjëf.
Alaaji Malick Sy, nit ku baax. Xam nga yow, ñun family friend lañ, ñun dafa ay mbokk lañ.
Dëgg la. Anti Joko Ba kay.
Malick, lu xew sunu kër, lu xew sunu kër, lu ajoo si affaire diina moo fay jiitu. Moom moo ñu amel sunu lépp. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Seex, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla mi mën a jàppale jaamam, yal na la jàppale. Yàlla téyel la boppam, bañ laa bàyyee kenn.
Amiin.
Yal na Yàlla di sa ndimbal.
Thank you so much.
Maa ngi jéggalu waa baax.
Suma bàjjeni bopp bi. Live naa ba suma bàjjen ñëw suma live bi. Ndeysaan. Mami Danso, Mami Danso daf ma bàyyi dem ci Boubacar. Mu metti woon lool, ma muñ ko muñ bu rafet nag. Xeexuma, xuloowuma. Mais Bamba Couture Michigan. Bamba, sëriñ bi nuyu na la. Bamba, wallaay suma xelan ci yow. Suma ñawkat bu mag ba nekk Michigan. Bamba, yàlla na sa jàmm yàgg. Adja Zeynab, na nga def?
Maa ngi fi, moom marabu.
Adja Zeynab, ba léegi amagoo jëkkër?
Takkoo, takkoo.
Amagoo takko?
Amaguma takkoo, sa loxo laa ko tegoon, mais xam naa amoo jot.
Ah, bëgg nga mbës?
Déedéet.
Très bien, yow nag ku bëgg lu baax nga.
Man ko ci mun naa ko jur. Déggoo man la takkoo ah.
Adja Zeynab, ñaata at nga am?
Over 50.
Passé nga 50 ans daal.
Waaw, passé naa 50.
Léegi jëkkëri ñaata at nga bëgg ko am ñaata at?
60, 60 wala 60 something wala 50 something.
Ma xool kan laa lay war a may.
Waaw, kii ko xalaat ko rek, réfléchir ci.
Waaw, naa ci réfléchir.
Lan moo tax nga génn poivre sel bi?
Xale yu jigéen ñoo ma topp, wat ko, wat ko, wat ko, ma dem ci benn tëër.
Rafetoon na, jàpp na la, rafetoon na.
Non, réccu naa ko bi yoon moom, su ñëwaatee moom dootuma ko wàcc.
Comme sax parce que léegi comme Gambien yi léegi laay wax, because fa poivre sel bi rafet na trop trop. Man may na bu jolle.
Jolle ko ci suuf. Yow jolle ko foofu. Man xamul tax ma réew ay taalibe. May na bu jolle, jolle ko ci suuf. Jolleel foofu.
Cheikh bi.
Waaw.
Noo def?
Xaaral, xaaral, Mina.
Yes, baby.
Noo def yow?
Maa jooy ba wadd ci ndey. Ma cee jooy ba bërëb. Maa ngi nekk nii.
Maa ngi lay wàccee ndànk, amoo yar. Rugi suñ Amina ma la de. Yaayu baayam, na nga def?
Cheikh bi, ziar naa la.
Na Nabu jolle ci suuf. Ok, na Nabu jolle ci suuf. Maa ngi lay delloo ziar.
Cheikh bi, bii paa xarit yi ñëwati nañ de. Envoyé nañ ma beneen kaa.
Xarit yeeti.
Xarit yi encore.
Yéen daal mën ngeen ne saa yu ngeen amee seen soxla, bu ngeen ñëwee ne xarit yi. Xaaral, mayel ma Xadiloo.
Cheikh bi.
Xadiloo, na nga def?
Xanaa nam ma la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Na maa ngi ci dugal ma si groupe New York beeg sama turandoo Xadiloo ba tey ngeen bañ a dugal caatu groupe bi.
Xadiloo ban, bu Gambie wala bu Sénégal?
Bu bii bu Sénégal la, mais damaa bëgg a bokk si groupe.
Xadiloo bu ndaama bi, borom taati te nekk New York.
Waaw, boobu groupe waxoon naa la fi damaa bëgg a nekk caatu groupe bi. Dabay.
Waa, baax na, maa ngi koy ubbi léegi nii.
Waaw, wuy ma. Li Nabou Jolle wax, man maa ngi ci wat bi de. Man wat bi laa d'accord.
Nabou Jolleel ci suuf. Mathilda, na nga def?
Maa ngi fi, Cheikh bi, yaa ngi ci jàmm?
Ci Malick. Bien, et toi?
Sant Yàlla, Cheikh bi. Damay waxtaan ak sama sœur bi lu bari, mais moom comme ça nee na moom daa bëgg a génn ci sëyam bi, te moom mënul ñaan baat parce que moom def na comme ça presque 15 ans de mariage, mais daa bëgg a dëddale jëkkër ji ak moom. Léegi nag mu naa ma, ma naan ko bu ko def, bul ko def, bul ko def, loolu baaxul, mais tout le temps loolu day ñëwaat ci xel bi parce que moom jéem naa bëgg jëkkër ji ba sonn, mais mënu koo bëgg. Xaw ma nag comprendre nga dama bëgg a wax, xaw ma.
Waaw, ok, léegi nooy def mooy.
Waaw.
Da ngay calme, nga dal, li nga waxoon nga wax ko ndànk nag, nga expliquer ko étape par étape.
Comme ça damay waxtaan ak moom lu bëri.
Da ngay waxtaan ak sa sœur lu bari.
Waaw, léegi nag moom comme ça moom bu muy dugg ci sëyam bi, yaayam moo ko forcé. Mu dugg ci sëy bi, mais moom def na 15 ans, presque 14 ans de mariage daal. Mais moom boobu ba tey mënul fexe ba bëgg jëkkër ji. Léegi nag moom comme mu ngi am ak moom ay bant, mais ba tey comme ça ba tey mënu koo bëgg daal. Léegi nag après mu ne moom bëggul def yaayam lu ko metti. Léegi nag moom daa bëgg ku góor kooku moom mu bàyyil ko boppam. Léegi nag mu ne moom da koy dëddale ak moom, xaw ma comprendre nga. Day dem ci sëriñ, léegi nag mu wax mu liggéey jëkkër ji pour jëkkër ji moom mu bàyyi ko.
Léegi lan la, lu tax mu yónni la ci man?
Yónniwuma ci yow de, man maa toog rek boobu ba tey ma yàgg laa suivre rek, man a xaar ma waxtaan seeg yow, comme que yàgg naa comme ça, yàgg naa nekk fii daal di
Si yàgg naa laa gis, xamee naa la, xamee naa la. Léegi yow da nga lan nga ci bëgg ma wax la ci suma xalaat, nga dem yedd ko wala lan?
Waa, nga wax ma ci sa xalaat, après Man ma dem ko, man yàgg naa kaa dissuader, ma ne ko bul def loolu noonu parce que loolu c'est pas bien, xool ci jaboot bi genre yooyu noonu. Après mu ne moom comme ça moom day xëy di gën a jeex parce que problème yi dafay répété wu di répété wu di répété wu. Du coup moom dafa bëgg daal génn te bëggul def yaayam ak suñu waa kër lu ko metti genre yooyu noonu. Léegi nag moom tout le temps loolu day ñëwaat ci xelam.
Moom mu ngi seetaan live bi wala dama lay
Seetaanu ko, seetaanu ko de, parce que moom xamul ne sax damaa yegg ci live bi di wax problème am.
Ma partagé ko live bi.
Daf may rey.
Non, man li ma war a wax mënoo ko ko nettali, dimbali ma partagé.
Léegi bàyyi ma, ba xam nga man damay demaat YouTube tamit di seetaan sa live bi. Léegi man dama ko koy damay demaat YouTube après ma tegal ko.
Waa léegi boo wàccee rek bësal enregistrement bi rek nga kii ko.
Waaw, baax na, ci kanam, merci beaucoup.
Si Malick moom dafa baax te daf ma bëgg. Bépp jigéen boo xam.
Cheikh bi, baal ma de, ci li ma comprendre lu muy bëgg a expliquer mooy que ne ndaw si moo bëgg a def dëddale bi ci boppam pour jëkkër ji bàyyi ko, wala dafa mel ni du man kese maa comprendre lu partie boobu de, wala waxul loolu? Est-ce que boo fekkee ne mën nga répéter waat xale bi lu mu wax, parce que lu mu wax dafa bëri yëpp en fait, wala.
Yow la doon waxal wala man?
Waaw, baal ma, xaaral ma noppi sax.
Bul fi yoon.
Du man kese, damaa gis commentaire yi moo tax.
Waaye laaju la, man la laaj.
Waaw, baax na, waxal, baax na, baal ma. Suñu sëriñ moo bëgg doser ci boppam.
Bépp jigéen boo xam ne den la may jëkkër bëgguloo ko, am na responsabilité bu la war boo xam ne kenn du la ko teggil, yaa koy teggil sa bopp. Ndaw si den ko may jëkkër, mu sëy ak moom 15 ans, ay doom juddu neen ci, bëgg na tas sëy bi, bëgguta lor ay waajuram, bëggut leen a def lu leen naqari, mu xalaat dem ci sëriñ mu dëddale leen pour waa ji mer ba ko. Lii la wax ba mu leer nañ, mu leer ci suma bopp man mi mu doon waxal. Ku ci dugg waxut ak yow nag, ñàkk tey ak ëppal moo la jàpp, waaye man la doon waxal. Léegi la ma ci tontu, dama ne doom yi du ci dara. Da ngeen doon sëy, mu lay tëddee ngay tëdd, saa yu biir waree ñëw biir ñëw. Doom yi déterminé wul ne bëgg nga ko ba tey. Da ngay dégg nit ñi naan ah bëggoo ko 15 ans nga am ci doom, nooy def ba doo am doom? Nooy def ba doo am doom? Kon doom yi déterminé wul dara, Yàlla dogal doom yi, ngeen def liy waral doom, doom doon résultat bi, point. Beneen bi, dem ci sëriñ mu dëddale leen tasut sëy. Dëddale mën na jàpp ngeen di xeex di xuloo ba pare di sëy. Soo demee bay uti liggéey, dangay wuti liggéey bu tudd xabtal. Dangay xabtal sa jëkkër ci mu di la dóor, xabtal ko ci muy dem di doxaani, xabtal ko ci mu fase la, waaye bul def dëddale. Dëddale mën nga ko def nga bañ sa jëkkër mu bañ la te sëy bi tasoon, nga boole bañ nga ko bañ ngir liggéey bi, boole ko ñàkk a nopp nga ko ñàkk a nopp, ngeen toog ci kër gi di sëy. Mën nga mujj naani ma malaajoo dem tëddi caaka njaay. Bu la ko dara jaral. Balaa ngeen di wuti sëriñ, xam leen gàllaaj lan la ak lu muy def. Foofu bëggoo fa dëddale, parce que yow bëggoo ko d'abord, yow bëggoo ko, looy dëddale? Ah ah, xabtal nga war a uti, xabtal ko ci lu mu taywut, ci lu bon, ah, xabtal ko ci mu lay dóor, ngay wut say preuve bañ xam ne baax na ñu nangu la ci moom. Waaye tamit nag attention, am na conséquence. Mën nga koo xabtal mu dóor la ba damm la te tayu ko, ndax yaa ko xabtal. Léegi kon lan laa lay digal? Jullil, ñaan Yàlla may ko xolu fase la, mu xëy rek fase la. Ñaan Yàlla mën na lu ne te def na lu ne. Xam nga soo ma laajee, du ma fi nekk di juger naan li la Yàlla bëgg la, dama lay wax ci xel ba pare digal la. Lan laa lay digal ginnaaw bi ma la waxee yépp? Mooy ñaan Yàlla. Yàlla mu ngi gis sa ay jooy, mu ngi dégg sa jàmbat, te buur bu baax la. Léegi kan mooy sa yaay? Sa yaay mooy ki Yàlla dogal mu indi la ci àddina, Yàlla dénk la ko, kookoy sa yaay. Yow yaay kan ci sa yaay? Ginnaaw ba mu defee la mu war a def ak jëkkëram, résultat def ga mooy doom ji, Yàlla wan ko ay àq ci yow.
Yàlla moom boole leen dafa wax ci Alquran mu ne man de teguma benn bakkan lu mu mënut. Yonentu wax ci hadis radiallahu anhu, Ahmad moo ñu ko nettali, mu ne rasulillahi dafa wax mu ne bu leen dugal nit safara te mu ngi dund. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne gis Cheikh Ahmed Cissé mu leen la ne buggut Sali Diop New York, nga may ko Sali Diop. Fëtën di bëgg a rey boppam. Loolu kenn du ko def. Nit danga koy may kum bëgg. Waaye nit bëgg nit nga xañ ko ko ngir aada ak cosaan ak yëfi caaxaan, yaa ngi koy yóbbu safara. Xanaa xamoon nit bëgg na nit ñu xañ ko ko, mënatut a bëgg ba àddunaam jeex. Sëy na nag, am na ci doom, sëyam neex na, lépp mu ngi koy dund, waaye kontaanut. Ba ngeen ko xañee ka mu bëggoon, ci la pare ci lépp luy mbëggeel, mënatut a bëgg li des ci dundam. Kon yow mi ñu mayee 15 ans, sa yaay dafa doonul kenn bay am doole di la dugal ci sëy, ngay souffrir pendant 15 ans, mësta reconnaître ne yow yaay doomam, mu masaw la, wala mu ne góor gi kat dama laa yéene woon suma doom, dugg na ci ngir bëgg ma, respecté ma benn at, 2 at, 3 at, man mi ko jur mënuma koo gis ci coono. Tasal sëy bi, fasal suma doom mu dem happiness. Sa yaay lànk bañ, because she is very selfish. Sa yaay boppam rek la gis, lu ko neex képp la gis, lu ko neex na ko yemale ci boppam. Doo jaamam, yow jaami Yàlla nga. Sa yaay du sa borom de, sa ndey la. Règlement moo leen boole, mu war la toppatoo, war la sàmm, nga war koo respecté ba pare rafetal jëmee ci moom. Loolu mooy dëgg kat. Bu sa yaay respecté wul sa sentiment, respecté wul yow sa bëgg-bëgg, respecté wul sa mbégte, respecté wul souffrance bi ngay souffrir guddi, li gën a métti mooy góor goo nobu tiim la di la war a tëddee. Dafay mel ni paaka la ñuy xotti sa awra bi. Du neex, du métti, doo xam lu mu lay saf. Sa yaay mën a toog seetaan loolu pendant 15 ans. 15 ans sa yaay toog di seetaan loolu. Yow nga ne non, sa yaay la, buggoo koo merloo. Na sa yaay naan beegoon dee. 15 ans ku ko nangoo mën a seetaan sa doom joo jur muy souffrir ci turu yow góor gi nga bëgg mu sëy ak moom, boo dee yaay ju baax it amoo yërmande. Demal nga toog ak sa yaay, nga tiiñal ko, nga ne ko: "Yaay, xam nga ne man ak yow dañu bokk borom muy Yàlla, te yowmal xiyaam dina la laaj noo ma yoree woon. 15 at yi nga ma dugal ci sëy bi yëpp, suma xol seddut, aw ma benn mbégte. Nga toog di ma seetaan doon suma yaay. Dama waroon a jooy, yow nga fomp suma rongañ, waaye yow yaay raison bi tax suma rongañ yi di génn. Ma bëgg a xam nag góor gii nga bëgg mu kontaan ba teg ma fu may coonoo, wala dangay am xolu yërmande ndey ak doom for the last time nga génne ma ci sëy bi, ma mën a souffrir, ma mun a nokki, ma mën a nekk ci jàmm." Wax ko sa yaay. Bu la faalewul, man de ndey ju ma faalewul duma la faale. Ni doom neexee, sa doom di gaañu mu wax la ko faale woo ko, duma la faale. Yàlla duma toroxal, Yàlla duma yàq, parce que yaa ma tooñ. Aqi doom dafa rëy trop ci ndey. La doom doj la, fen la, du dëgg. Kenn du fi nen, kenn du doj. Ku nekk ci dëgg yaay doj bu, ku nekkul ci dëgg yaay nen bi. Sa ndey nekkul ci dëgg tey, nekkul ci dëgg suba. Li ma ci jaaxal yépp nag mooy ana sa papa? Bu fekkee ci la bokk, baay ju ñàkk fayda la. Bu dee bokk ci baay ju ñàkk fayda, mooy borom kër gi, moo warutoon a seetaan sa yaay di la oppress, di la tegi coono, di la tegi fitna ak jafe-jafe. Sa yaay meeru intérêt bu bon, ku ñàkk yërmande, ku soxor la, ku ñàkk considération. Man de wallahi lii ma lay wax nii, loolu laa gëm. Suma yaay bis bu sentirul man nan laa, lan mooy suma sentiment, I wanna care about how she feel, cause moom doom la, man doom laa. Nangu naa muy xeex ak man ci lu baax ci man ngir bëgg ma, man nangul ko ko parce que yaay dafa foor. Waaye toog rek kii laa bëgg nga sëyal sëy, yow yaay sëy. Sa yaay bam tolloo ci sëy dafa tànn sa papa. Sa yaay dafa tànn sa papa sëy ak moom ba nga juddu, yow mu war laa tànnal koy sëyal. Who the hell give her that right? Ku ko jox droit boobu? Yaay fóonante, yaay tëddante, yow la ñuy tëddee, yaay biir, yaay wasi. Ki nga war a nekkal ci biir néegi sëy daf laa war a bëgg, mérito la, waaye daf la ko war a jaral. Sa yaay moom mooy kan? Sëy ak sa baay tànn la koy sëy, loolu dictateur la. Ànduma ak sa yaay, te maa ngi lay leeralal ne sa yaay la mu nekkee Alquran d'accordut ci, hadis d'accordut ci, ci xamadi képp la nekk ak yabaate ak abusé la ngir ne yaay doom. Amal fulla ak fayda nag, tas sa sëy bi, génn toog fële.
15 at, mère bu ko xool doomam muy sonn te nanguwoo mu génn fa, doo yaay bu am yërmande. Dëgg yi ma la wax nag dootoo ko dégg, ndax société sénégalaise kenn du waxee ni dañuy doon naafeq. Waaw, waajur nen la, kii doj la, yow nen nga muñal, yowmal xiyam Yàlla dina la ku la ne yowmal xiyam di nga fa yegg. Yow déjà sa yowmal xiyam sax dafa leer a guddi, parce que yow saa ngi lay katt yaa ngi mer bëggoo. Jigéen bu la bëggul du la defaral yenn service, lu ne ci xol bu naqari nga koy defee, sëyee ko 15 ans ba pare perte dee dem safara, lu la ko gënal? Sa àdduna bii nga nekk ngay waajalee yowmal xiyam, fii ngay waajalee yowmal xiyam. 15 ans de souffrance suffit, basta, doy na. Xanaa Birgit sax bañ ko soddale woon dafa dem toog, amul far, amul jëkkër, téye boppam. Suma dar manko bi yaa Xadi Jóob ak Sali Jóob a ngi ne leen New York, amuñ jëkkër te ñu ngi ci jàmm, they living very happy life, toppatoo seen doom yi, jaamu Yàlla, liggéey, toog. Danga foog ne namuñ góor, namu neen góor, waaye jàmm ji ñu am, ku leen war a sëyloo di nga leen dugal ci car rapide dem de. Xoolal Birgit rek, mu nga toog benn place, dafay wéet, liggéeyi, dodo bulo. Da nga fa namul góor, namul ku ko créé bébé je t'aime, sedd bi ngeen bokk mbàjj gi sàngu. Birgit da koo namm ba bëgg a dee, waaye jàmmam ji mu nekki, ku ko war a yàqal de, di nga teg lu leer ci table. Yéen xanaa xamul ne jeeg moo gën a naqaree doxaan léegi ci àddina, parce que jeeg gi lañ xam ci àddina ak luñ dund, boo leen waree dugalaat ci sëy, di nga indi kaaba gi teg, indi safa, indi marwa, daw ko bañ gis ne daw nga ko, wër kaaba gi bañ gis ko. Xam nga xale yi da ngay ñëw doxaan rek ñu cëpp, mais jeeg sécurité bu ànd ak assurance ngay def. Am na kii soxna Bali Miss Ndam ba nekk fële Cincinnati. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, ku bëgg góor la, ku bëgg sëy la, waaye góor gu ko jaral sëy. Moom tànn na xasida yi ak liggéey yi, dem Touba, ñëwaat toog Amérique liggéey. Ubbiwul, joxewul atiye, joxewul asaka, joxe ziyaarewul kenn. Xam nga li may wax ci bëgg góor mu ngi nii, nee na ma am na léegi. Yow foog ñu kaa ci loolu. Ki nga am nu mu mel, lu mu mën, nu kii, xam nga mu ngi Sénégal, mu ngi Amérique, lii yëpp foog ñu waxtaanee ko. Yéen daal, yéen jeeg ji daal, na ngeen xam ne man maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal sutura, di ñaan Yàlla ngeen am jëkkër yu baax. Bu ngeen ko mën a amul, kal leen ko ci vibreur yi. Su ngeen vibré ba mu sonn, ngeen sangu ñu ñëwaat toog téye seen bopp. Da na nga def suma sista bi, Yàlla na sa jàmm.
Waa jamais dama fàtte.
Fàttewuma la, doo ma may ma nuyu Awa Gueye si la. Xamoo Awa Gueye?
Xaw ma ko de.
Moo nekk TFM, mooy Gambie bu nekk TFM tey jaay yu baax yi.
Ah, si si.
Te mu mën a prononcer nii rek.
Moom la kay. Xale bu
Maa ngi lay yëgal ne am na jëkkër, madame Silla la léegi.
Macha Allah.
Xam nga moom suma rakk la, ku ko laal ma sumee ko.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel sëy bi, may ko ci njaboot ju barkeel.
Amiin yaa rabbi. Balla kasetam, xam nga ne moo wéy wéy bi ma doon teg.
Waaw, boobu après nga tegal ñu ko fin bi.
Waaw. Ma abati ab galan dikk tontoo ko gaay yu fi di nga Ahmadu, yow mi ko bañ doo nelaw ci duniya doo noppalu. Woy bii la, xamee nga ko.
Noppalu.
Doo fi noppalu. Cheikh Bamba maasam amul fii, lii xam nga ko. Soo jàngul mbiram jalooreem dégg nga ko. Fi mu jaaroon di xeex ci lislaam wax neen la ko.
Chocolat noir, kaa leen téye seen sëriñ bi.
Ah, bu leen fi tudd.
Woo naa leen ba nga taalee laa leen woo.
Bu leen fi tudd ñaar ñooñu, dañ leen di bañ fii. Lii di chocolat noir, lii di Mina Diouf, kenn dootu leen tudd ci live. Ñoom dama leen frigo, man maay TFM, dama leen frigo. Ñooñu novembre laa leen di ubbiwaat fii. Ñii bokkuñu suma live fu mu nekk nii. Na nga def nag suma xarit bi Munira. Munira, yëg nga ne suma gel la woon.
Baal jàmm, kooku tubaab la.
Comment kooku tubaab?
Non, tubaab la, muy la tubaab la.
Mais dama ko nobboon laa la wax, den doon génn.
Nga nawantewul ak yow. Yow ñëpp su xol bi nga jël photocopie ko, ku ci nekk ku la neex nga jël ko jox ko. Man loolu moo ma jaaxal. Yéen a ngi nii nag, ku mu jox rek photocopie la la jox.
Original bi sax xamul fu mu nekk, da koo sax réer. Photocopie bu mu jëlee photocopier waat na ko. Sët baa ngay seede li may wax sax.
Nga yabaate bi dafa bëri, dem laay fi nit. Waaw, ñun nante leen, dañu bëgg a xam ne léegi moom mu nettalee la ko ni.
Waaw, noonu la ma ko nettalee. Léegi ndaw si ba waa ji demee Sénégal, fexe na bañ wax ko waa ji hôtel bi muy dem. Xam na hôtel bi fan la. Fexe na ba jënd kenn ca nit ka ca hôtel ba. Waa ji bu duggee xam na, bu génnee xam na, ku dugg xam na, ku génn xam na. Léegi pour am ay preuve, dafa waxoon ka nekk ci hôtel ba nekk na ko fotol waa ji ñu muy àndal ak ñan lay nekkal. Ba mu paree yépp, mu jël ko ko mu yóndee ko ko. Ba mu ko yóndee, cas bi mooy que ne ndaw si am na ñu mu xam ci photo yi, am na ñoo xamante ne xamu leen, mais ci ñu mu xam, ñaari nit moo ko ci la ci gën a ràññee ci ñu mu xam ci jëkkër ji ñu muy àndal ci biir hôtel bi. Kenn ki benn
Moom xarit bi moo la nettali lii yëpp.
Jamais ma dagg waaye. Kenn ki benn ex, parce que ndaw si mi ngi ci live bi, mu ngi lay dégg. Man damaa bëgg instant bii nii, sa manière yi ngay def ak sa comportement yii nii, mu xam ne problème bi wax nañ ko, mais dinañ ko ci mën a am luñ ko ci dindee. Jàpp ci rek ngir Yàlla.
Moom wax.
Sama sérieux laa nekk, parce que man ma wax cas bi, mais xaw ma lu ma koy tontu. Excuse-moi, vas-y, assieds-toi. Léegi benn ci jigéen ñi, ba mu gisee photo bi, kenn ki benn ex copine waa ji la, mais ndaw si mi ngi am jëkkër. Keneen ki seen benn dëkkandoo la. Xam nga dëkkandoo yu dem yu yàgg yi dem ba mel ni famille. Noonu lañ mel ak ndaw soosu noonu. Te mook ak ndaw si, ndaw soosu dañuy déggante. Maanaam ndaw si da koy woo, day nemmante ko ak moom, day déggante ak moom. Xam nga, di ko wax ay problème am. Nga ne?
Sa xarit boobu am na doom?
Am nañ benn doom, je pense. Am na doom.
Sa doom mu ngi jooy noonu. Léegi continuer.
Man mënoo maa yóbbu.
Non, non, damay laajte rek.
Yaa ngi dégg? Léegi ndaw si dëkkandoo bu yàgg la. Deuxième ndaw si dëkkandoo bu yàgg la boo xamante ne tout le temps day déggante ak ndaw si, da koy woo ñi sottante ay xalaat, mu koy demander ay aide, affaire yooyu noonu, pas aide financièrement, mais di sottante ay xalaat daal maanaam.